Macky sax war naa ko yab, ndax li mu def sama baay bi, ku ko def baayub nit war na laa yab. Macky noo ànd 20 ans, 87 à 2008. Damay wax ci assemblée, seet ko ci vidéo, il est pièce comptable de tout ce qui se passe dans ce pays. Ki nga àndal démb, ànd ak moom bërki démb, ngeen seq lu ne, nga xam jukkoom, ma xam Ablaye Wade ci jom, ak am jom, ak orgueil gi góor, ak bañ koo yab. Ñu nit ñi rek, xam nga rek, borom rek fexe ba mu jiiñ ko fi sàcc lu ne, ñu jiiñ na ko. Loolu kat kuñ ko def sa baay nga war a fipp nag. Ku mu doon yow nag, seetal, toogal sama place.
Borom ñan la borom?
Xaw ma wallaay.
Dañuy musóoru wala dañuy sol mbaxana wala?
Xaw ma daal, xaw ma daal, xaw ma daal, xaw ma daal, waaye daal.
Waaw.
Abdoulaye Wade moom, barke Serigne Fallou Mbacké, li may yëg bu ko nit dee wax dara, du ma mënuma koo wax. Su ko nit dee wax dara, xam nga li may may chance. Toujours ñi koy xas dañ may jiitu ci liste bi, waaye bu ma leen doon jiitu, kon foofu ngeen may for. Mënuma koo muñ, c'est plus fort que moi. Kenn du ko laal ba fii ma taxawit, kenn du ko laal. Kenn du ko tudd. Abdoulaye Wade rek, xam nga li ma ci bëgg? Ak a baax, ak a généreux, ak a jullite, ak a mën a muñ, ak a yaatu, ak a na jaboot. Lii rek laa bëgg a dégg, bëgguma dégg leneen.
Mais bañ leen waree fusiller nag.
Bañ
leen waroon fusiller de ancien président yi.
Eh, yow nag yaa ngi bëgg a yàq waxtaan. Loolu du jotuma ko woon a dégg. Ku waxul loolu, loolu dégguma ko.
Déggal sóorutul maandu la tari. Eh, Ousmane Sonko nag, mais ndekete mama Woré day delloo avance. Nee na moom duggul sa garde, du critiquer sa gouvernement, du noonu la.
Ba ma yegg
Ah maman.
Dama ne.
Waaw.
6 mois daal mënaguma cee wax dara. Bu ñu amee un an.
Waaw.
Jëm 2 ans, ma mën a xam lu may wax, waaye 6 mois daal mënaguma cee wax dara.
Ma bàyyi la nga tàggatoo, émission bi jeex na.
Waaw, léegi nag tàggatoo bi mooy li ma njëkke woon rek laay mujjee. Ñaan son excellence le président Abdoulaye Wade, yal na Yàlla guddal fanam te wëral cëram. Di ñaanalit nag sama sëriñ, sama wasila, Alaaji Fàllu Mbàkke, yal na Yàlla kowel leeram te taas ñu ci barkeem. Di beral ngërëm nag ak cant sëñ Abdou Karim Mbàkke, borom Makaarimal Axra, borom xar yeeg cere yeeg yëf yi ci man. Yal na gudd fan te wér. Di ñaanal chef religieux yëpp ak foo mënti bokk sa diine, maa ngi lay ñaanal jàmm. Du ma noppi nag te remercier wu ma sénégalais ak sénégalaises yi. Xam nga lu tax? Man ndeke man am naa code ca kaw bi affaire bi amee. Amul fu nit ñi waxewul ci réseaux sociaux yi, xas ñëpp. Woré Sarr kenn waru ko woon a laal. Sénégal gépp a mer, ñi ma xam ak ñi ma xamul, fu ne ci àddina wut ne sama téléphone ne ma: "Mère, toogal xaar sëñ Fallou." Barke sëñ Fallou laa wax. Loolu duma ko fàtte ba yomal xiyaamati. Biñ yaakaare ne am naa naqar, bu dee 100 %, jàppal ne 10 % wala 5 % laa ci yëg, ndax àddina bi yëpp a ma meral ba léegi ni ñu ngi wax. Di gërëm nag Ablaye Sylla, moom dàqul mag ñi, dane man xale laa, damay fab mag teg ci sama wetam, mu di ma wan ndax mag du Yàlla, waaye yàgg na ak Yàlla. Ablaye Sylla borom Ecotra, ki defar xabru sëñ Fallou bi, def ca millions yu dul jeex, nga xam ne man mi bëggoon naa ko te mënuma ko. Maa ngi koy ñaanal ci barke sëñ Fallou, li nu sémb Yàlla nañ ko yeggalee sunu sago. Di ñaanal Ousmane Thiam moom itam, nga xam ne colonel Cheikh Sarr Thiam moo ko jur, may bàjjanam. Mu jël ma def ma bàjjan, di waxtaan ak man, di diisoog man. Li nu sémb Yàlla nañ ko yeggalee sunu sago. Di ñaanal Sénégal gépp, di wax nag Sonko, Ousmane Sonko, yow jàmm rek nag, sécurité réew mi yéen a ko yor. Yàlla nañ campagne ci jàmm, wote ci jàmm, kii gañe ak ñii gañe gañe ci jàmm, ñu delluwaat ci liggéey ci jàmm. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Yéen nag boo gisee ma tudd la, yéen a yor réew mi, yéen la Yàlla jël réew mi teg ci seen loxo. Nangul nañ leen ko it nag, ndax Yàlla mooy fal. Kon nag ñu ngi lay wax, sa yaay ngi lay wax ne na ngeen fexe ba jàmm am ci réew mi. Campagne, convoi buy dem bu taseeg moroomam, dañ tàllalante loxo, ñu seq jàmm, bañ a xuloo, bañ a xeex. Sénégal ñoo ko bokk, ndax lu ñu xuloo xuloo bu guddee, Sénégal gi rek dañuy fanaan si. Ñoo ko moom. Kon nañ ànd defar ko, Yàlla def jàmm, ñu campagne ci jàmm, mu jeex ci jàmm, te Ablaye Sylla Ecotra am majorité ci Assemblée nationale ci barke Sëñ Fall.
Yàlla mën na.
Yéen di gërëm seen buggaan, ndax kat danga maa laaj lu am solo, loo xam ne ñëpp yëguñu ko woon. Lu tax nga dem ci Ablaye Sylla? Nu ne ñu ngi koy waxee, sëriñ ma ko booleeg moom. Non, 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 ñoo bokk sëriñ sëñ Fallou, waaye nag ñaari yoon yi ma toog ak moom, maa ngi ñoom ñoo ànd. Yàq wax ji rek, génnal sa kër jox ki mu toog, te duma ko nangu. Moom laa mere, gis sama bopp, ndax Waalo laa dëkk. Kon loolu daf ma amal solo lool lool lool. Di woo ñëpp nag, képp koo xam ne meraloon nga ma ci liñ ma def. Élection yi di ñëw, na nga wote bulletin Ablaye Sylla Ecotra.
Yow nag Dangaa bëgg waa CNRA jóg ci ñun.
Yow danga ñoo bëgg a indil benn problème. Loolu dafa rëy sax ci jamono jii ñu nekk, parce que pré campagne la.